Maaleykum salaam Aline Mbayeen bi, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di ziare waa suñu élevage ñëpp. Tey ñu ngi exposé fii Saladel, huitième édition bi, exposé def ñaari box, bergerie Daaray Koki, bergerie Dame Lo aussi. Waaw, ñu ngi exposé fii benn doomu gaynde buñ naan rond point. Waaw, exposé fii tuuti sujet ci doomu Patience yi, exposé fii doomu Nino ak doomu Boytala. Waaw, fu ñu nekk dañ cee cof tuuti rek indi. Échantillon rek lañ indi, wax dëgg Yàlla, ci foire bi, ndax li gën a tuuti ci xar yi lañ tànn indi ko. Waaw, lu ci nekk rek dañ cee cof dara rek indi ko. Waaw, noonu lañ def, dañoo cof ci lu nekk rek nii nañ ko indi foire bi, wane échantillon yi la nekk ca kër ga ñoom ñëpp, ndax li ñu fi indi lépp lu ñu production la boo xam ni bergerie bi moo ko produire. Waaw, ñoom ñëpp ci bergerie bi lañ juddoo, sauf doomu gaynde bi. Waaw, mooy jeune mâle bi moo tudd rond point, moom ñu ngi ko jëlee ci Samir Yonis, moo ñu ko jox. Waaw, Samir moo ñu ko jox. Moom yaay ji mi ngi nekk sëtu Saalum, nekk doomu Riyal, Riyal nekk doomu roi Saalum. Ñu jël ko teg ko ci rakki Picasso, mu jur femelle. Ñu jël femelle boobu nag teg ko ci gaynde, rond point juddu. Waaw, moom yaay ji dañ koo fixé ci Saalum, moom ñu jël yaay ja tegaat ko ci gaynde encore, moom mu juddu. Moo tax moom mooy rond point bi. Moom boo ñëwee moom da ngay wër ba sonn rek, mais Saalum daal lépp a ngi ci moom.
Daal da ngay wër rek saa yow daal da ngay wër ba doyal daal.
Waaw, da ngay wër ba doyal rek dem, waaw. Xam nga fu kaar kaar liggéey ba pare, def ay macération, def wér, ay macération defal la wér, nga ñëw indi Boy Talla, mu yokkal lay macération, yokkal la esthétique. Patience ñëw yokk doole xar yi bu baax a baax, ak yokk macération, yokk esthétique encore moom it. Léegi nag boo jëlijee doomu gaynde, loolu day gën a sotti sa liggéey. Waaw, ndax moom bu ñëwee boobaa lépp lu mu fa war a fekk, fekk na ko fa. Waaw, ndax bu boobaa di nga gën a améliorer sa gétt, te doomu gaynde biñ jël tamit ñàkkul ay macération. Waaw, xar bu rafet la, mais xar bu am macération la, bu am yaakaar, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu dugal ko, ndax it bu ñuy dugal dañuy xool lu ñu am yaakaar ñu dugal ko. Waaw, dañ ko dugal ndax ñun bergerie bi chaque jour dañuy améliorer. Waaw, ñun chaque instant rek buñ gisee maal boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko dugalee ci bergerie bi dina yokk liggéey fi mu tolloon, dañ koy dugal pour yokk liggéey bi. Xam nga élevage amélioré mënoo dem di taxaw. Chaque jour da ngay xool lépp luy avancé sa gétt rek, loo gis loo am yaakaar ni dina yokk dara rek, da nga ko war a dugal. Ñun philosophe boobu la ñu am. Waaw, lépp luñ gis loo xam ne gis nañ dina jëmale bergerie bi kanam rek, dañ ciy dox yi tànki jéego jot ca pour yokkee ko bergerie bi. Élevage nag noonu la. Pour man élevage képp ku koy def, boo taxawee rek, booy waxuma la taxaw sax, waaye boo yox yoxee rek ñu romb la jàll. Moo tax tout le temps da nga ciy nekk, tout le temps nga nekk ci xool li gën li avancé loo nga ciy dox. Waaw, mais taxaw moom boo koy def rek nit ñi romb la jàll, waaw.
Ngeen liggéey beauté. Esthétique.
Waaw.
Ngeen liggéey mensuration. Maanaam njool, liggéey tamit kees. Loolu bu amee, mais lan ngay defati leneen?
Waaw, léegi loolu bu amee da ngay defaat macération, luy gën a dëggal macération yi di ko fëtee ba pare di dolli esthétique, ndax boo gisee rond point mii nga xam ne kii kuy dolli esthétique la. Waaw, kii day dolli esthétique, dina dolli esthétique, dina dolli macération. Waaw, mais boo dolliwul rek la nga yoroon, boo moytuwul mën nay wàññeeku. Waaw, kon moo tax dolli gi baax, moo tax di dolli moom mënut a ñàkk. Waaw, ñun chaque jour dañuy bëgg a liggéey ci produit fini, produit boo xam ne bu génnee ñu ne ah waaw kay, kii lii bergerie Dame Lo la jógee wala lii bergerie Daaray Koki la jógee. Loolu moom chaque jour dañ ciy dox, wax dëgg Yàlla. Xoolee bergerie bi li fa jaar ci maal xaw naa matub lim, ndax biñ commencé léegi plus de 20 nangam maal jaar na fa. Waaw, yoo xam ne ku ci nekk boo duggee dinañ téye say doom, dinañ génnee lenn téye lenn, ndax lépp mënoo koo téye. Te it nit ñi li nga ci téye sax dañ la ci sonal, mais faaw ngay muñ xaalis bi yenn saa yi pour téye lenn li, joxe yenn yi di def noonu. Maal boo dugal rek téye ay doomam, boo demee dem ba ci kanam ba doom yi jur juraat, nga génnee yenn yi téye yi ci suuf. Chaque jour noonu la ñuy liggéeyee ñun ci bergerie bi. Ñun système boobu la ñuy liggéeyee. Maal buñ ko jëndee Dañ ciy liggéey téye ci doom yu jigéen yi, bàyyi mâle mu dem. Ñun système boobu la ñuy liggéey ci mâle. Waaw, di joxe di wuti, mais doo joxe kese toog sa ñaam, jàpp sa ñaam, waaw, wala foo toll di wuti, mais da ngay joxe di wuti, mooy améliorer say xar. Say xar dina egg foo xam ne yow mi fa nekk sax doo ko gis, ñi ci biti ñoo la koy wax. Waaw, xam ne yaa nga xam tey da nga xam ne sax yaa ngi amélioré moom, mais ni ci biti niñ koy gisee yow sax doo ko gisee noonu, ndax ci taar ak maturation, macha Allah. C'est que ñun suñu lu ñu privilégié moom, ñun base femelle la, ndax femelle moo jafe, mais mâle jafewul. Waaw, boo amee base femelle, boo dugalee benn mâle mu saillir leen, bu leen sailliree ñoom ñëpp, mu nekk benn vingtaine de femelle, bu leen sailliree, mâle ba la nga cey bëgg da nga ko am. Bu tëbee 20 femelles exemple, nga am ci lu mat 20 wala 25 mbote, dina am loo ci mën a téye, am loo ci mën a joxe. Léegi nag kon mâle ba am nga ko, terewul nga yor sa base de femelle. Waaw, base de femelle daal pour man mooy sàmm, mais pas mâle. Waaw, mâle kese moom sàmmul, faaw nga am base de femelle bu wóor pour mën a améliorer say xar nag. Mâle bi moom bu ñëwee day améliorer, yokkaat, bu liggéeyee liggéeyaat, nga génnee ko, continuer nag sa base de femelle surtout nga koy gën a dëggal di ko téye. Dañuy liggéey ci loolu moom, ndax base de femelle dañ koo fonk. Waaw, base de femelle moom dañ koo fonk, te mâle boo amee, mâle bu ñu amit dañ ci fexe téye dara pour loo xam ni luy jariñ gétt gi la, luy jariñ élevage la aussi. Ndax it xar yi faaw nga téye ci, boo téyewul rek, boo nangut a téye rek moom gars yi romb la de. Waaw, moo tax téye gi moom du mën a ñàkk. Waaw, te mâle nag boo ko dugalee, pour man pour nga téye ci lu amélioré sa gétt moo tax. Waaw, looloo tax. Kii doomu Boy Taala la, yaayam nekk doomu Fadam Mbodj. Xam nga Fadam Mbodj doomu Boy Séeréer la. Ayu kii ci yiñ teewoon ci doomu Fadam yi ci la bokk. Waaw, kii yaayam doomu Fadam Mbodj la, moom mu nekk doomu Boy Taala, ñu naan ko Asulo. Waaw. Mooy jinjeer. Waaw, jinjeer moom doomu Patience la. Waaw, yaay ji nekk doomu Kaar Kaar. Mooy comme li ma lay wax rek, amélioré bi. Waaw, mooy jinjeer. Aussi am na beneen boo xam ne añel bi tamit mooy lawbe. Lawbe moom doomu niinoo la, doomu niinoo la. Waaw, moom it yaayam doomu Kaar Kaar la. Waaw, lawbe mi yaayam doomu Kaar Kaar la, moom mu nekk doomu niinoo. Moo am na 8 mois, am na 8 mois léegi. Waaw, am na 8 mois. Am na aussi beneen añel ki ngay gis, moom it doomu Patience la. Añel la, waaw, doomu Patience la, yaayam nekk doomu Boy Taala. Waaw, kii dañoo doomu Boy Taala. Kii dañoo jël doomu Kaar Kaar bu jigéen teg ko ci Boy Taala, mu jur femelle. Ñu jël femelle bi teg ko ci Patience, moom mii mu judd. Waaw, nga xam ni moom maamam sax ci gétt ga la juddoo. Waaw, maamam doomu Kaar Kaar la. Dañoo jël doomu Kaar Kaar teg ko ci Boy Taala, yaayam judd. Ñu jël yaay ji teg ko ci Patience, moom mii mu judd. Waaw, njolloor. Waaw. Kii nag moom mooy rond point. Ah, rond point moom laa lay wax léegi, moom lañ jëlee ci Samir Yunis. Waaw, rond point moom yaayam mi ngi nekk doomu Rijal, Rijal nekk doomu Roi Saloum. Dañoo jël Rijal nag teg ko ci doomu Saloum boo xam ne Calvin moo ko jur, yaayam judd. Ñu jël yaay ji teg ko ci gaynde, moom mu judd, moom rond point. Waaw, moom mi ngi atoll ci 10 mois. Moom it dañ koo jël pour mu àggale liggéey bi, incha Allah. Waaw, commencé na tëb, commencé na tëb, commencé na, waaw. Adresse bi ñu ngi nekk Thiaroye Gare, mbedd cinéma Thiaroye Gare. Numéro téléphone yi di 77 451 22 80, 77 638 32 05. Aussi am na 77 202 09 49. Waaw, yooyu mooy numéro téléphone yi, waaw. Waaw, fii mooy deuxième box bi.
Waaw, fii ñu ngi fi exposé. Waaw, maa ngi ci deuxième box bi, Alioune. Fii ñu ngi fi exposé mâle bi ñu naan 100%. Fii ñu ngi fi exposé, waaw, deuxième box baa ngi nii, ñu ngi fi exposé mâle bu ñu naan 100%. 100%, yaay ji nekk doomu magistrat boo xam ne Nena Galle moo ko jur. Nena Galle nekk doomu Morsour. Bu dee côté papa ji, mu nekk doomu Samba Lawbe. Samba Lawbe nekk doomu Touareg ak Mixa. Waaw, Touareg nekk doomu magistrat, yaay ji nekk doomu Boy Séeréer. Waaw, ñooñu ñoo composé 100%. Waaw, 100% magistrat la. Waaw, moo tax ñu tuddee ko 100%. Yaayam doomu magistrat la, papaam sëtu magistrat la. Waaw, moo tax ñu tuddee ko 100%. Moom mi ngi toll ci 2 ans 6 mois, 2 ans 2 mois, 26 mois. Waaw, 26 mois la am, 26 mois. Waaw, bi muy am 11 mois la fa ñëw. Waaw, léegi am na 26 mois fi mu toll nii, 2 ans 2 mois. Waaw, ñi ngi ko booleeg nag, am na femelle yu mu àndal. Waaw, kii nekk doomu Kaar-Kaar, kii mu nekkal, kii doomu Kaar-Kaar la, yaay ji nekk doomu Commandant Kosso. Waaw, moom it gis nga comme liggéeyu Kaar-Kaar bi, gis nga ba léegi comme maal yi li ñu doon wax sànq ci maal yi, boo yoree maal il faut nga am loo ci teelu jigéen. Moom it dañ ciy indi benn doomu Kaar-Kaar rek pour présenter Kaar-Kaar bi. Waaw, benn doomam bi lañ indaale moom ci Kaar-Kaar. Waaw, comme am na benn maal bu ñu doon wax Camon Town. Waaw Aline, am na maal bu ñu doon wax Camon Town. Camon Town doomu Ado la, moom it jaar na ci gétt ga. Moom it échantillon bii lañ ci indi, muy doomu Camon Town. Kii yaay ji nekk doomu Kaar-Kaar aussi. Waaw, Camon Town doomu Ado la, moom it jaar na ci gétt ga. Waaw, yoroon nañ fa beneen xar tamit, doomu Boy Taala, ñu koy wax jant bi. Jant bi doomu Boy Taala la, yaay ji nekk doomu Jibi Séeréer. Moom it moo jur kii. Kii doomam la, kii doomu jant bi la, yaay ji nekk di sëtu Boy Taala, ndax papa ji doomu Boy Taala la. Waaw, bu dee 100% nag, moom it benn échantillon rek lañ indi ci doomam yi, mooy mbote bi. Waaw, mbote boobu rek lañ indi ci doomam comme es. Waaw, benn mbote. Waaw, lu ci nekk dañ cee tànn lenn rek pour andi ko. Waaw, lu ci nekk dañoo tànn lenn rek andi ko, ndax xam nga liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Waaw, moo tax lu ci nekk rek da ngay tànn dara rek andi mu ñëw pour wane. Waaw.
Coow li bëriwul, waaye Mor, fu ñu taxaw lu mu indi jaay gar.
Waaw, xam nga élevage bi, man gëm ma ni coow la. Li ci gën a wér mooy liggéey. Élevage bi liggéey la, mais du coow. Waaw, ndax boo coowee it ba nit ñi egsi fekkuñ fa dara it du am benn sens, mais que nga liggéey, nit ñi ñëw gis li nga liggéey. Ndax it léegi élevage bi ñëppay liggéey, moo tax naxe ci yombul de. Waaw, liggéey bi daal moo ci ëpp solo ci wax ji. Waaw, boo liggéeyee lu rafet daal, ku ñëw moom dina xam ne liggéey nga. Ay sujets yi mu bëgg it dana koo gis sa kër, ngeen mën cee déggoo incha Allah. Jëf lu bari. Waaw, élevage bi moom loolu la laaj, wax lu tuuti, jëf lu bari. Waaw, loolu daal la laaj fi mu toll nii. Moo tax ci loolu la ñuy dox incha Allah. Waaw, moo tax nag lu ci nekk rek, li ma la wax sànq rek, la nekk ci kër ga yëpp, lu ñu nekk dañ cee cof tuuti. Am na loo xam sax dañ ko faa bàyyi ndax mënuñ koo cof, ndax du fi xaj. Moo tax ñu cof ci tuuti rek indi pour wan nit ñi ñu gis. Waaw. Ah non, duñ garder lépp. Pourtant ku ñu xam-xam ne ñun élevage partage dañuy def. Ñun moom partage moom, wax dëgg Yàlla, dañuy partager, macha Allah, dañuy partager bu baax a baax a baax. Ñun moom amuñ ci problème boobu. Ñun ku ñu xam-xam ne dañuy partager. Waaw, li ñuy liggéey dañ koy bokk ak nit ñi, dañ koy bokk ak nit ñi. Saladel wax dëgg Yàlla foire la boo xam ne tamit foire bu avancé la. Waaw, ndax da ngay gis ni ku ne Adam Saladel nga ciy teg.
Wax dëgg Yàlla, foire bu am niveau la. Waaw, foire bu am niveau la, ndax xam nga Saladel bu ñu demee ba am 300 et quelques box, te am ñoo xam ne bëggoon nañoo adhérer sax, bëggoon nañoo ñëw sax te mënatul a nekk, mooy kon foofu ñëpp a koy bàyyi xel. Macha Allah, am na visibilité, nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, am na retour. Wax dëgg Yàlla, am na retour bu baax, macha Allah. Waaw, Saladel moom am na retour, ndax mooy lan? Boo génnee foire, li ñu naan foire mooy da ngay wane sa liggéey, te fii nit ñi ñu ngi ñëw di gis sa liggéey. Kon moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na retour bu baax a baax a baax. Waaw, am na njariñ de, am na njariñ bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, li may tëjee mooy di leen ñaanal rek suñ borom site bi, suñ borom yokk ko, mu doon site yu bokk ci site yi gën a kawe. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, di kontaan ci bu baax a baax ci mbayeen bi nag. Xam naa ne fi mu toll nii moom bëgg naa reer moo tax. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.